As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.
Sëriñ Tuubaa Seex Ahmadu Bamba nag la Sëriñ Mbay Jaxate waxoon ci moom rek. Sëriñ Mbay Jaxate da ko mos ni wax ni sëriñ bi bégal sab xol na sedd nga sant yow, ku Yàlla bégal day bég te Yàlla bégal na la. Lu tax mu ni ko bégal nga saxaaba yi Moustapha teg ca Moustapha, ku rëy nga fa péew Yàlla, xeej ya xam na la. Waaw, bégal nga saxaaba yi Moustapha mooy Abubakarin Siddiqu so sit xewloo fa rafiqu nabi Moustapha xaare andu tàggoo moom ku ne dina xam ni Seydina Abubakar Siddiq bég na ci, Seydina Omar it bég na ci, Abu Xafsin Alfaaruxu sarwaaxu naadirum bi tasa diinul Moustapha isu saw Xali itam bég na ci. Kon Ousmane afi sax bi man daab na afanata aya loxo nooru suma noor li man mu bawiwu. Ali itam war naa bég ci Abu Sibtayil Muxtaar yi wa Ibnu ammi Aliyun ala faxtira nihmal mujarraw. Saxaaba yëpp itam war nañoo bég ci asahaba rasulillahi inni xadimuhu muhibbun lakum fillahi wallahu yàkkalaw. Moo tax mu ne ko bégal nga saxaaba yi Moustapha teg ca Moustapha, ku rëy nga fi péew Yàlla. Waaw, péew Yàlla ba kat ay nit ak nit Yàlla yaa fay daje ak jinne ya mu gërëm ak malaayika yi ya ko jige yépp ay daje ci pays ba ak nit ñi mu gërëm ñëpp ak yonent yi. Foofu nag wax na ba tàyyi ni malaayika ya fa nekk man lañu bëgg. Yuhibbuni malaayikul baaxil karim li wajhihi ma falaahi laa yarim. Wax na ba tàyyi ni jinne ya gëm Yàlla it man lañu bëgg. Xadd wuddani man amuno fil jinni li wajhi baaxin kaanili bil man ni. Wax na fa bari ni yonent yëpp dañ may pukkare ba bi xidmati nabiyul awliya xale mu rida muy fi di nayliya. Moo tax mu ne ko ku rëy nga fi péew Yàlla, xejj ya xam na la. Teral nga jullit, jañ bépp yéefar mu wéy nga wéy, te lëf mënu laa yàqal, kañul ñëpp kañ na la. Dëgg la, moom wax na ni Yàlla bëggul sax ku ma lor, kon dara du ko yàqal. Lam yaj'alillahu walaysa yaj'alu alaya duran wa huwa la yanjahilu. Daal di ko ni jullit yëpp ak yéefar yi ñoo bokk yam ci yow, amul ko xam aslëf ci yow mi le bir na la. Loolu lay dëgg li Sëñ Tuubaa ne woon: jullit ñu góor ñi bëgg naa leen, jullit ñu jigéen ñi bëgg naa leen, yéefar itam ñu góor ñu jigéen ñi bañ naa leen, waaye du bañeeluk seen jëmm, bañeeluk la ñu bañ lislaam rek la leen bañe. Muhibba kulli Muslim wa muslima mubxida kulli mujrimin wa mujrima. Moo tax mu ne ko jullit yëpp ak yéefar yi ñoo bokk yam ci yow, amul ko xam aslëf ci yow, ci yow mi la bir na la. Ku nëbbu ku feeñu lëf nga. Waaw, dëgg la de, baatinam ak saayiram day ñoo yam. Waaw, ni mu mel ci kaw la mel ci biir, waaye mbiram dëgg-dëgg nag Yàlla sàkkul kooku xam. Ba tax mu ne woon wala xaada sirran xaaba an xeeriyel mox yi. Moo tax mu ne ku nëbbu ko feeñu lëf nga, mboolem lu dee fi naw ci yow asakay sa mbaax, sa mbaax gi rek la. Maanaam lii ñuy naw ci Sëñ Tuubaa rek ci mbaax di ko wane asaka ji la, waaye dëgg-dëgg mbaax gi xaju fi. Moo tax Sëñ Mbay Jaxate ni ko ku nëbbu ko feeñu lëf nga, mboolem lu dee fi naw fi yow asakay sa mbaaxa, sa soppe may na la. Yàlla moo di soppeem. Ni ko yow kat sa mbir Sëñ Tuubaa da ngay saf ku teg 100,000 fi as barab te feeñal ca benn dërëm ñu fas ni benn la. Kon da ngay digg ni kon Sëñ Tuubaa teraanga ak tawféex bi ko Yàlla jox, tedd nga gi mu am. Moo tax Sëñ Musaa Ka ni woon ko boroom xol bu gumbaaraw, boroom bët yu fettagul, yëral xaji laa tax ma woy xol bu marmaral. Kon mbirum Sëñ Tuubaa ku Yàlla tawféexale dëgg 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 ma ci jariñ, boroom xol bu gumba mënta jariñ ci mbirum Sëñ Tuubaa. Moo tax Sëñ Musaa Ka ni woon ko misaalu bonuk Iblisa mooy xamle aadamin, lëndëm nga ak réyam nga tax su jotul ba dem Tuubaa. Misaalum bonuk Firawna Musaa la lay xamal keroog baru xal soom bëggoonee Sëriñ Tuubaa. Misaalu bonuk Namroos ak fonk gay xeram du moo xamle Ibrahima xamleeg Sëriñ Tuubaa. Misaalum tubaab bee tax nu gëm Bàmba gëm gu wér, nde ñoo raw ci raw, ñoo raw ci raw, ñoo raw ci raw ci bon tafeeroog Sëriñ Tuubaa. Noonu la ko waxee woon. Waaw, daal ni amul koy dajeek nasaraan bi 7 at yu mag Yu mat sëkk te yàquñu tawxiitam ku dul yow Sëriñ Tuubaa. Moo tax dangaa kem, dangaa gëm Yàlla, amoo kem, dangaa gëm Yàlla boole gëmuk dogal. Lu neex ak lu wex taxtil nga ràññee sa mbir Tuubaa. Sëñ Musaa Ka moo waxan loolu Sëriñ Tuubaa. Moo tax Sëriñ Tuubaa teraanga ji ak tedd nga gi, mbaax gi ak ngor gi ci moom, ci moom lañ ko mës a xam. Moo tax bi sëñ Maam Moor xam si diine di way sëñ Soxna Jaara, waxan na ko ni ko sëñ ngóora ak sa farlu ak sa jagle Yàlla def moo la ko may, yaa jagile. Yow li nga am kenn ci góor ñi amu ko, sa jëf tax ñuy sukkal te ñu raamal. Maanaam li nga am kenn ci góor ñi amu ko, mooy génn góor moom amul li Soxna Jaara am. Waaw, génn jigéen it mënta am doom ju mel ni Sëñ Tuubaa. Sëriñ bi may yi yëpp nga dégg Yàlla may ko ko muy Sëriñ Tuubaa, Yàlla du jox ay mayam ku ko jaamuwut, déedéet. Te moom jamono bu nekk jaamu na ko borom bi subhaanahu wa taala, nu ne it Yàlla fay na ko. Waaw, nu ne Yàlla fay na ko, ndax nee na Yàlla fay na ma fay koo xam ni moo gën a kawe. Arab yi bu ñu demee xare ji ba pare, la ñuy amee ca xare ba ci teraanga, nee na may yi ma Yàlla may moo ko gën a kawe, te it gàcceel na ko. Jutta lana bi mufradin faaxal jumal, xuttu lana muux ji la jayshin wa xamal, muy seen jégg ya. Lu mel noonu nag fu bari la koy wax. Mos naa woo sëñ Mandumbe bi ñuy sanc Tuubaa, jox ko xaalis bu bari bu ñu fa indoon addiya, ni ko demal suulal ma ko. Sëñ Mandumbe da koo suul fii barab bi nekk ci jumaa ji. Sëñ Tuubaa bi ñu ñëwee julli tisbaar ba sëlmal, ni ko Ahmadu, xanaa la ma la suulaloon suula goo ko? Mu ni ko suul naa ko. Mu ni ko xanaa déggoo yoo xam yi noonu? Mu ni ko déedéet, balay sa. Ñu ànd dikk ba fa mu ko suulan, te mooy fii jumaa ji nekk tey. Sëñ bi ne ko sullil te dem ba ca gannaaw xàllu Jolof wa nga suul ko fa te dellu si fekk ma fii. Bi mu ñëwee sëriñ bi ne ko pax mi suulaat ko, mu suul ko. Mu ne ko xanaa xamoo ni asamaan sépp yaari bunt la am, benn baa ngi tiim Kaaba ga, benn baa ngi tiim fii sunu borom subhaanahu wa taala. Bu lottoon bay wut dencukaay, fii nga taxaw la koy def. Yàlla nag deful kuy lott bay wut dencukaay bu muy fagandikoo ngir ëllëg. Ne ko liy seeres loolu mooy fii la wàcc ahlu badrin, ñëw nañ fii takk fi, muy rëdd na fi te du leen fi rëddi te taxuñuñ siraat. Ñëw nañ fi duñ fi jógee ca siraat taxuñu ko. Ñu ko Ahmadu, lu ngeen bëgg di ko wuti ndara ci Ndakaaru, diir bu gàtt da ngeen rombanteeg moom fii te du ngeen ko faale. Atteb jamono jépp itam dikk na fi, fa jant bi di fenke ak fa muy sowe, dana mujj lu ñu fiy atte te dikkuñu fii, atte boobee du wéy. Wallahi dëgg la. Liggéey bii ma fii liggéeylu itam dana bàyyi ko Màkk ak Madina ak mboolem réew yi ngir xool ci liggéey bi ay nit. Te lii boo gisee xam ni day lu wér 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 loo xam ni ñëpp teg nañ ci seenu bët. Kon yu mel noonu li tax sëñ daan ko def, daan suullu ay xaalis, mooy moom dafa xam xaalis yu bon yi, ndax nit mus naa indi addiyee jox ko ko, sëñ bi jël bant di falang addiyee ja, tàmbali jàng ay lasina yunfiquuna fi saraay wa daraay wal kaasimiina xaysa wal aafina ani naas. Ndeke xaalis bi xaalisum róor la muñ fayee waaja. Sëñ bi ni ko dellool alal ji, alal li róor duma ko lekk, duma ko jëfandikoo. Naam, li ko nit ñuy jox sax, li ko nit ñuy jox boppam taxut, ndax lu ñëw rek am na ñu mu ko war a jox moom Sëñ Tuubaa. Moo tax mu ni woon Yàlla seedeel na ma ca xadaram ba ni mboolem yiw yëpp jox na ma ko, xéewalam yu bari itam jox na ma ko. Moo tax kama doon fexeel sax, dama ko fegal mu far dee. Shahidta lii, shahidta lii bi xayri xayrin fi nixal, yaa man fadaaniya bi man xablu maxal.
Kon loolu rek moo tax mu naan Yàlla jox na ma loo xam ne dootuma tàqaliko moom mukk, mi mbégte mu sax ba faw. Te bu ma ko ñaanee daf may yullil, mooy duma détail, engrais la may jox. Madat lii maa laa yufaarixul jasal yaa man matee làkka tawajjahtu basal. Waxaat ni tamit ni sikki sàkk ak ragal ak yuqat moom Yàlla ma ci génne bu yàgg yàgg yàgg. Baraxtani min kulli shakkin wa malal wa kulli ma radatuhu minal milal. Te nee na duma yàq diine, waaw, duma def lu ma diine di jame, duma def lu ma diine di xeebe, waaw. Te it musta wax naka su dul noonu, musta wax naka su dul noonu, lu mos a wax rek dëgg la. Boo demee ci garabu Tuuba am na nettali soxna Fat Ja bu fa nekk boo xam ne nettali bu wér a wér la, boo xam ni Sëñ Alaaji bu ko waxee ba noppi day wax ni wér na lool. Loolu day war ni wérug nettali gi, ndax soxna Fat Ja ñu ko xam ak nelawam yàggul. Dafa wax ni bi ñu sanc Tuuba ci atum wasasin 1306, sëñ bi dafa jóge Daaru Salaam daal di dikk. Nee na bi muy dikk nag ànd naa ku ñuy wax sëñ Mor Absa Lo ak sëñ Buubu Ja ak sëñ Mor Gol bi ak sëñ Ibrahima Dieye wala Ja ak sëñ Omar Socé ak sëñ Masamba Kandi Bousso ak sëñ Ibrahima Bousso ak sëñ Yaasin Umi Dieng ak sëñ Mbàkke Ramata ak sëñ Abdourahman Lo, ñi la àndal daal di léemu dëkk bi. Nee na foofii ci jumaa ji nekk nag guddi keroog la fa njëkk a fanaan. Booba nag am na guy gu fa nekkoon fi tollu kër sëñ Fallu nekk. Nee na mu léemu ko fi barab bu sëriñ bi nekk tey ak mbépp moo fa newoon, garab gu tudd noonu garabu mbépp. Fii la sëriñ Tuba fanaan ak sëñ Mor Absa Lo ak sëñ Abdourahman Lo. Ñi ci des mu yebal leen fa guy googee nga xam ni gaynde yi dañu leen di wër ba asamaan set. Bi ñu xëyee sëriñ bi wax sëñ Abdourahman Lo: wutal ma sawara wu tàngal sama tatala gi ba mu nugg. Mu jóg wuti sawu, sëriñ bi fittasu ko mu jëm penku. Mu dox tuuti yam ci ñuy wax ay pël, ay xeeti nit lañu yi ratt meew. Mu ñaan leen ci meew mi, astaxfirullah, mu ñaan leen sawara bokk, ndax ñoom dañoo yoroon sawara. Mu laaj, mu ñaan leen sawara, ñu may ko. Ba mu dellusee ba ñu julli fajar ba sëlmal nes tuuti, pël yooyee jaar fa daal leen di may ca soow ma bokk ma ñu doon rat. Sëñ Tuubaa ni leen man ngeen koo jëfandikoo. Ba ñu noppee sëriñ bi ree ni leen li ngeen jëfandikoo ci pël yi am ngeen ci kumpa. Pël yi kat ay jagal lanu. Baat boobu nee na keroog lañ ko mës a dégg. Ñu ko jagal mooy lan? Mu ne mooy koo xam ni danga reer ba regg, sox sak fital ba mu baax, di wër ci guddi gi, koo dajal rey ko, jël alalam. Moom la wolof di wax addu kalpe. Fi mu ne dañoo rey woon nit jël seeni alal, nag yooyee dañu ko jël ci ay nit, waaye li ñuy jël jël alali jaambur. Fanaan gi ñu fanaan fii fi ñun ba ba ñuy faatoog seen nag yi, ba ba ñuy raaf jeex tàkk, lu laal ci ñoom araam na sawara, ndax guddi gi ñu bokk fanaan fanaan ak ñun fii ahlu badrin di leen wër ba asamaan set. Ba yor yor jotee nag ba nga xam ni ña fanaan ca guy ga dikk nañu, sëriñ bi nee na dama leen bëgg xamal ñeenti buum yi jëm ci sunu borom subhaanahu wa taala. Toog leen ab diir te ànd ku dal. Buum yooyee moom mooy xam Yàlla ak ragal Yàlla ak jaamu Yàlla ak àgg ci Yàlla. Xam Yàlla moo di xam li muy digle ak li muy tere. Ragal Yàlla moo di ragal a def li muy tere te sax ci li muy digle. Jaamu Yàlla sax ci li muy digle ba fàtte li muy tere mooy laa taqaf najawta. Àgg ci Yàlla mooy sax ci li muy digle, bàyyi li muy tere ba say cër fàtte ko. Foofu mooy waatul bu yoota min abwaabiha. Ku ci yegg dugal nañu la ci néeg bi nga xam ni ku ca duggati daa jaare ci bunt ba. Bu la dof yi séenee ak teraanga ji Ak mucc gi ci lépp luy lore. Daani ndaw wut si la, ñu ni leen waatul buyuuta min abwaabihaa. Ñu ndawee wut si rek, ñu leen waatul buyuuta min abwaabihaa, néeg bi daa am bunt, jaari leen ca bunt ba. Soxna Fatja nee na lii la leen sëñ bi njëkk digal ca Touba. Sanc bi nag am na 6 weer yoo xam ni weer wu nekk ñu mbaar menn mbaar ba muy 6 mbaar. Ci biir 6 weer yooyu, sëñ Touba dani bu ñu fi wàlli, mooy dëbb dugub, bu fi kenn wale, bu ñu fi dëbbe kuur, mooy dëbbukaay, lu ñu fiy jëfandikoo rek nañu koy dëbbe Daaru Salaam. Xam dañuy dem Daaru Salaam defee fa yëpp indi ko. Dama fee defi léemaay muslaay guy bañ dëbb fii 6 weer. Mu teg ci laaj, teg ci ni man daanaka li may dégg léeg-léeg damay doy waar ba duma ko mën a bind, waaye war nañoo xam ne Sëñ Tuubaa, Tuubaa ñor na ko lool. Ñaareel bi it, ndigal Yàlla yi ak tere mi ñor na ko lool. Muy nett li bi nag, murid bu nekk mën na cee xamee lu kenn mënta takk ci ay xam-xam yi saayir ak yu baatin, waaye ci kaw seetantal inna fi zalika laayati lil mutawassimina, wallahu axlam. Borom Tuubaa it, soxna Fatja nettaliwaat na ci moom ni loola ca Daru Manaan la ne dafa am guddi goo xam dañoo reer ba noppi rek, Sëñ Tuubaa dal di génn woote. Ba ñu dajee, mu ni am na gan yu fi ñëw suba, waaye ku ñu fekk nga tëdd bum la jaral jug, ku ñu fekk nga taxaw bum la jaral dem fenn, danañu dikk ba dem, bantu xat sax du damm. Daal di joxe xasida gu ñuy wax yàllahu inni ilaykal yawma yàllahu abxil wasilata bil muxtar yàllahu. Wax ni nañu ko jàng ak rabbi maestro asaana. Dañ leen a leewatal ba ku fi ñëw, bu ñu la joxee sunguf, mooy luñ dëbb, doo ko mën a lay. Ci suba ba timis di jot lañu tàmbalee ñëw, ba ñuy julli fajar lañu door a jeex. Bi yor yor di jot ci lañu tàmbalee xool kër ga. Bi ñu noppee, dañoo àndaat dem ba ca àll ba. Ba ñu fa yendoo ba timis, nee na lañu tàmbalee wër di dem, ba ñuy julliwaat fajar lañu door a jeex. Am na ku ni moom la Sëñ Tuubaa di wax ci bayit wi naan ngir sant ci Yàlla badada li samla adduwin xaasimi rabbi bi jaahil Mustafa ibni Aasimi. Soxna Fatija waxaat ni Sëñ Tuubaa bi ñu nekkee Jolof mos na yónnee ñaari fas, wax ni benn bi Fatja war ci nga fekk ma fii, bi ci des mu ni soxna Faati Kanni yow it war ci nga fekk ma fii, ngeen fekk ma Jolof. Soxna Fatja nee na am na ku nekkoon Jolof ku ñuy wax Jaraaf Gay Naago. Bi nga xamee ni borom Ndar woon na Sëriñ Tuubaa, te moom kooku pël la woon, Jaraaf Gay Naago moom bari woon alal lool ba xamul kenn ab yor-yor. Mu dikk wax ni daa bëgg gis Sëriñ Tuubaa, ñu wan ko ko. Mu ni Sëriñ Tuubaa lu doonoon say, Sëriñ Tuubaa ne ko lu doonoon say tànk? Mu ne ko mooy xamal la koo kii la woo ak càgganteem ak dooleem, ndax dama dégg ni dara woo te wuy ji woo, ma defe ni daa am lu la ump ci moom. Sëriñ mi ni ko jaraaf, sama digganteeg ñooñi dama yaakaar ni am na leneen loo mën a lijjanti lu dul loolu. Sama digganteeg ñooñu ngay lijjanti wàllu dëbb la, muy gémmiñ, dana mokk, dana tiis, lu takkal kenn te du am tuuru, mooy maanaam du tuuru. Jaraaf, comme mii la Yàlla booleel ba nga yan sonal nit ñi, yan mooy sonal ñëpp, Yàlla taqal na la ak moom tey jii. Ku am ab sarax bëgg koo saraxee na ko denc diir bu gàtt nga soxla ko. Jaraaf di xaqataay daal di dem. Waaye bi Sëñ Tuubaa nekkee Njaareem, moom jóge na Jolof ba ñëw Njaareem di sàkku si ndimbal. Kon Sëñ Tuubaa xam na Yàlla xamal na ko yu baree bari yu war a xew ëllëg. Looloo tax muy naan allamtanil xayba hatta surtout mun tabian yu mel noonu, di ko wax fu baree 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 bare. Waaw, moo tax soxna Fàjja waxoon na ni Sëñ Tuubaa moo ko ni la ma nekk Gabon lépp tubaab yi ñoo may rotal, ba ni fa sëñ Modou Lo Dagana ñëwee ñoo may rotal sama dama bëgg a rot. Nee na ko lu tax ñu yóbbu ma fa it, foofee daa am ay gott luy matte foofa yu fa nekk yoo xam ni ku ñu matt lu mel ni sibbiru moo lay def yoxoos ba keroog ngay faatu. Te it xorondoom ya fa nekk Dañuy jëfandikoo doomi aadama. Sëriñ Tuubaa ni ko soxna Fàjja nee na ko tubaab yi bu ñu yu jigéen ñi bu ñu mosaan xëy ba dañu may wër defi sàppe ngir xaalis ak wurus wu ñu ma daan yët ma leen koy sànni. Loolu moo tax ba ma fay jóge ñoom ñëpp dañu doon jooy mel ni seen mbokk daa faatu. Sëriñ Tuubaa waxal ko ni ko Faati Ja mu ngi Mbàkke, mu ni ko diiru la ma fa nekk kenn laa fa mos a jullee muy Daba Sëy, soxna si Yelli Sëy, yaayam tudd Xawa. Yelli Sëy daa jébbaloo ci Sëriñ Tuubaa, moo doon xuloog tubaab yi bis ba ñu dindee la sëriñ bi defoon ci muy nuru jàkk. Waaw, Sëriñ Tuubaa waxaat na soxna Faati ni ko ba ñu ma tooñee foofee tooñ gu fés, sunu borom wan na leen foofee lu tax ñu tàggoog seeni fergeñ. Fergeñ mooy fitna. Am na ci ñu faatu, am ñoo xam ni bu ñu yeggee la ñu yàkkamtee gis mooy ndox ak saabu, mooy yàq seeni sër rek. Ginnaaw loolu lañu daje am ku ñu jiital mel ni ku bëgg a jubóog man. Ba ñu waxee ba nëpp may leen ñooñu ngeen gis ba ñuy yóbbu seeni firgey ndigal la ñuy diglu te kenn digalu leen ñu jëm si ci yéen. Kon na ngeen ànd ak dal te xam ne kenn du leen def dara ndax yéen bakkan képp ngeen di jëfandikoo. Waaw, bakkan képp ngeen di jëfandikoo. Lu mel ni mooy lu ma leen digal ngeen def ko. Waaw, ñooñu ngeen gis ba ñu yóbbu seen firge yi nag am nañu kilifa te duñuy bëtt ndigalul kilifa. Fii defaguñ leen, waxuñu leen nañ jëm ci yéen, duñ jëm ci yéen, duñ jëm ci yéen mukk te kenn digalugu leen ko. Lii moo tax ñu dem ànd ak jàmm. Loolu mooy waa ahlu badar. Moo tax muy wax, dégg nga Sëriñ Tuubaa lay wax naan yassir lil muna laa libar wali man xaadali ma xaaba an kulli wali li xaala ahla badr usoda man saxsaal waasi wal xasoda ila nasirna xad saaro man xuyolihim wa xaaful hidda minhu wa maalu ila salmi.